Ahmadul Khadim, Ahmadul Khadim, Khadim, Ahmadul Khadim.
Asalaamaaleykum mbokki Gambia, tey nag ngeen àndaat ak waa Top Level Production ñi ngeen faral di seetaan. Tey ñu ñëw fii ci London Corner ci Baye Fall ndogu yi ñuy faral di joxe ndogu saa su nekk. Tey nag ñu ñëwoon seet ci gaay yi, ñu ñëw fii ci tey koor gi. Ku ne xam ne ne am na 10 fan, 20 fan. Tey waa Baye Fall yi ñoo joxe ndogu, macha Allah. Tey ku fi ñëw xam ne xeetu lekk bu nekk mu ngi fi, lépp lu ndogu war a am daal gaay yi def nañ ko fi. Ñu lay kontaanee gaay bu baax a baax, ndax lépp lu ñu dekk dafa nekk affaire bu rafet, bu nice, macha Allah. Ñu gën cee ràññee Modou Faye, kooku nga xam ne ci xeetu baax yi rek lay dox, moom foo ko fekk ci yi lay dox. Tey nag xam naa dañuy ànd ak yéen xuus dem ci biir xool gaay yuñ def.
Ci laaj bi ndax diggante Serigne Touba ak Cheikh Ibra, ndax boo nee Serigne Touba ki ñu ci teg mooy Cheikh Fall. Cheikh Fall moom rek la Serigne Touba am ci taalibe ci waxin, ñun ñëpp taalibe Cheikh Fall lañ. Loolu nag moo waral bisub koor, weeru koor ba jotee, ñu def ay ndogu di ko jox mbokki taalibe yi, waaye itam ak mbokki jullit yi ba ci sax chrétien yi, ndax amuñ ci xàjj ak seen. Sëñ maam Cheikh Fall nag day koo xam ne moo wane sëñ Bamba ba ñëpp xam ko, man ko jox cër bi mu yelloo. Kooku mooy maam Cheikh Fall. Te itam maam Cheikh Fall, suñu Musaa Ka daa wax ne mas nay xibaar ak njëbbaloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raas ko jox ko say pexe. Serigne Touba, maam Cheikh Fall, Serigne Touba moo ko moom, Yàlla moo ko ne Serigne Bamba moo la moom. Kooku mooy maam Cheikh Fall. Ñun nag ñu nekk ay donga, nekk ay Baye Fall, ndax sëñ Saliou laa dégg mu ne sëñ Saliou doomi Serigne Touba man moo ma yar, moo ne képp kuñ ne am murid nga waroo am benn royuwaay bu dul maam Cheikh Fall la. Man kon kooku kon dañ ko war a def ab sang, def ko ab yaaram, ne xëñtu ay tànkam, ndax moom moo ne woon ak taalibe, moo ne woon ni ñuy toppee Serigne Touba. Kooku mooy maam Cheikh Fall. Loolu nag moo waral bisub 20 fan tey nga xam ne yaay Fall yaa ngi ni, Baye Fall yaa ngi ni, noo ngi xaar suñuy gan nag. Ñu mel ne ki su ngoonee tuuti ñu def ay jàng ak waxtaan ci Cheikh Fall. Waaye itam dina am ay gan yu mag yu fi teew yoo xam ne ñu sant Mbàkke, ñu sant Fall, ñu sant Bousso, ñëpp bokk ci njaboot Serigne Touba bi, ngir ñu saytu suñu liggéey bi, ngir ñu bëggal ci jàmm Yàlla yi. Loolu mooy li nga xam ne moom moo fi am. Waaye itam maa ngi ko ànd ak Modou Faye Mbuub, moom mi nga xam ne daanaka mën naa ne sax mooy joru na xale yi. Kon ñoo nekk nii ànd ko suñu soxna yu baax yi, tubaarkàlla, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ñu ngi sant bu baax a baax nag képp koo xam ne teew nga fi, ba képp koo xam ne bàyyi nga nu xel.
Laa Baye Fall, ambassadeur Cheikh Abdoul Karim borom Makaarimal Axlaaq.
Lu leer la lay wax nii.
Cheikh Abdoul Karim Mbacke tefa ma doon ambassadeur di liggéeyal Xidmatul Karim Touba Gambie. Baye Fall yi xam nañ leen, Baye Ahmed di jàmbaar ak Baye Seydi di jàmbaar di seet bu baax. Te Baye Fall yi ñun ab murit lii rek lañ am. Cheikh Ibra bu mu koy def yàgg na di joxe ab ndogu, toll na si 100 at yu tege. Cheikh Ibra di ko daan defal sëriñ bi, di joxe ay ndogu yoo xam ne maanaam képp ku ko xamul Baye Fall rek mandul si Baye Fall. Nga gis Baye Fall yi fu mu ne nii nekk si rijaal di ko maajaal, di jël ab ndogu di ko jox xi buur Yàlla yi. Loolu dafa koy suñu jom. Te Cheikh Abdoul Karim Mbacké borom Makaarimal Axlaaq, ndigal bu muy wax rek mooy ndigal bii ñu génne ay ndogu di ko yóbbu si ñoo xam ne maanaam dañoo tawat. Lii de ab xiiwal la. Ñu leen jaajëfal bu baax, di rafetlu liggéey bi, di ñaan Yàlla yal na sa borom bëggee leen si barke Cheikh Abdoul Karim. Kontaan naa si Baye Fall yi, mënu maa ñàkk a taxaw. Góor Yàlla yaa ngi maa xaar, waa lii ma gënal. Bu leen neexee sa dem ba ma fi ndax sëñ bi rek lañ am barke Cheikh Ibra.
Waa di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Di nuyu àdduna wërngal këpp, rawatina fii nga xam ne mooy Gàmbi, fii ci London Corner. Ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi seetaan lii, di la nuyu yow Dame Socc ak Ndeye Waly. Di wax ni nag mbir maa ngi nii, danoo daje dooni Baye Fall di def bis bu nekk ñuy def ay café, ay meew, mburu, tàndarma, ay mburoog beurre ak mburoog ñebe ak mburoog leneen. Yàlla dogal nag Tey ci bisub 20 fan yi bi nga xam ni suñu sang ba maam Cheikh Ibrahima Fall ci la dajeek Serigne Touba Cheikhul Khadim, ñu ne bis bii nag dañ koy màggal. Moo waral bu jotee ñu jël ay ginaar, def ay xeeti boisson, lu ne ñu jël koo def daal ngir gën a jëmmal bis bi, ngir gën a taxawal bis bi, jox ko jaamu Yàlla yi. Li ci ëpp solo ba ëpp ci solo nag mooy ay ndaw ñoo ko séq, lu mat 10 ndaw ñoo ko séq. Ca 10 ndaw yooyu noonu, sunu njiit di maam Cheikh Diatara, Yàlla dogal nag man nag maa ciy Baay Faal bu ndaw bi, waaye Yàlla dogal jaamu Yàlla yi nga xam ni ñoom la ndogu di fekk ci mbedd mi, ñoom lañ koy jox. Ñun sunu duñ ci mus, buñ musee sax dañuy fay. Waaw, dañ koy togg ba mu jeex, duñ ci mus. Buñ paree jaamu Yàlla yi ci mbedd mi nga xam ni ak dëkkandoo yi, kër yi ak jumaa yi, ñoom lañ koy jox, ñu koy yellool. Waaw, noonu daal lañ koy jàppoo, loolu lañ ci fas yéene daal, di ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla gën a defal jàmm rek, gën ñoo boole, ñu dem ca kaw ci kanam.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal te di leen tàttaagal ci teew bi ngeen teew ci bis bi. Bis bi nag bésub Cheikh Ibrahima Fall Lamp la. Ñu ànd seeg soppey Cheikh Ibrahima Fall depuis ba mu ummee ba léegi, dañuy segg ay café di ko jox julliti Yàlla yi ñuy woor, te ñëpp xam nañ li ci jox ñam aw jullit. Cheikh Ibrahima Fall, boo gisee ñu màggal bis bi, mooy bis bi mu dajanteeg maam Serigne Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, yaakaari jàmm. Ñu dajale Baye Fall yi, génne seen addiya, boole kook leen màjjaal, ñi sasu sasu, ñi jaayante jaayante, ñu taxawal lii. Loo leen fi gis ñu mu taxawal rek, xamal leen ne Baye Fall yu xeebu wuti ñoo ko taxawal. Yeneen ak yeneen nag ñu ngi ci biir, ndax buñ paree, buñ séddalee benn ba pare, buñ leen fee amal waxtaanum Cheikh Sëriñ Tuubaa bu baax. Waaw, noonu la fa demee. Bis bi daal bésub Cheikh Ibrahima Fall la. Bernde yaa ngi fi, teraanga yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Ñu ànd ceeg suñuy jëwrin nag, ñun moom ñoo si gën a xeebu, ñoo si gën a tuuti, ñoo si gën a xeebu. Ànd ceeg suñuy jëwrin, topp seen ginnaaw, fu ñu joxoon rek ñoo joxoon, ñun duñ ci dara, ñoom ñooy lépp, ñoom ñooy diriger, ñooy lépp. Ñun dañoo ànd si ñoom. Jëwrin yaa ngi fi, ñoom Modou Faye ak ñoom Ousseynou ak Assane ak Chérif ak ñëpp a ngi fi, buñ limee juum. Waaw, bis bi daal bisub Cheikh Ibrahima Fall la, bernde jox ko jullitu Yàlla yi ñu lekk, parce que jaam Yàlla gën a foo moom nga jox jullit mu lekk, boobu moom suñu borom instant la la koy fay. Waaw, da ngay taxaw mu fay la ko. Ñun nag ñu ngi jënd nañ tàndarma yeeg bernde yeeg, jënd nañ carton ginaar yeeg lépp, defar nañ ay vermicelle, macha Allah, lépp a ngi fi daal pour jullitu Yàlla yi.
Fii daal xeetu lekk bu nekk daal mu ngi
xeetu lekk bu nekk mu ngi fi. Waaw, ñu ngi leen di sant nag yéen it, di ñaanal seen site bi suñu borom kàttanal ko, dooleel ko ba fépp fu ñu dégg site yëpp ñu dem ci. Waaw, di ziare waa Top Level Production ñëpp nag.
Waaw, dëgg la, bisu Maam Cheikh Fall moom kenn du ci tàyyi. Waaw, yàgg nañ koo def nag. Ñu commencé mbana café daaw, ñuy dem di dem ba Yàlla tey def lii, ñuy sant Yàlla bu baax. Waaw, di togg ay berne di ko jox jaamu Yàlla yi ak ci jumaa yi ak ci hôpital yi yëpp. Waaw, 20 fanu koor moom ku ne xam ne Maam Cheikh Fall moom moo ko jaayante. Moo tax daal bu jotee moom dañ ci xar suñu tànk tubéy rek def ci lu mu mën.
Sa Fall, maa ngi lay ziaraat bu baax a baax. Di am mbégte lool si laajte bi nga ma laajte nii. Laajte bi ñu koy rafetlu bu baax a baax. Bernde yii de, mun naa wax ne bii du suñ première fois ñu koy def. Daanaka mun naa wax ay 5 years léegi ñu ngi fas, ñu ngi def bernde yi. Te amut biñ ko commencé ba léegi, amut benn at boo xam ne ñëw na bañ ko tubal. Fee lañ koy defee si koñ bi fee, mais bii paa dañ jugee foofu ñëw fii ngir lan? Ngir gën a jëmal liggéey bi, gën a yaatal liggéey bi. Te biñ jógee fële, am na ñeneen ñi fa ñi nga xam ne ñoom ñoo ñëw yaatal foofu liggéey bi. Kon loolu noonu rek ñun suñ kontaante la.
Maa la ko wax.
Suñ kontaante la, ndaxte ñun buñ jógee wutoon foofu noonu, jaami Yàlla yooyu noonu duñ doon mun a ñëw ñoom it ñu yaatal liggéey bi foofu. Te fii biñ fi ñëwee def nañ fi loo xam ne koñ bi mosu fee am.
Waaw.
Gars yi am nañ si kontaante lool. Waaye di santaat Cheikh Ibra Fall bu baax a baax, ndax lii yëpp boo ko gisee moom la. Lii yëpp boo ko gisee moom la. Ñu ngi koy ñaan lépp lépp kullu koo xam ne mu ngi fi te di jaayante si liggéey bi, lépp loo fas yal na la ko Yàlla matalal ngir jëmi Cheikh Ibra Fall. Ñu ngi am mbégte bu baax a baax. Barki maam Cheikh Ibra Fall.
Lan ngay ñaax yeneen Baay Faal yi nga xam ne ñu ngi toog ci ruq yi te defuñu ni yéen?
Ñooñu de dama leen yërëm lool, ndaxte dara dara desu fi lu dul liggéey Sëñ Bamba ji.
Barki Serigne Touba, amatuñ lenn lu dul lii, liggéey Sëñ Bamba ji rek a si des. Ñooñu de maa ngi leen di ñaax bu baax a baax, ñu bàyyi lépp lu ñuy def, ñëw barkeelu si liggéey bi.
Waa, sant Yàlla ba mu baax rek, sant Yàlla bu wér a wér a wér, sant Maam Seera Fall mi nga xam ne moo waral bés bi tey. Saa bi 20 fani koor gi jotee rek, dañuy xam ne bés bi la Sëñ Touba tase woon ak Maam Seera Fall, ñi di ko ko santale, kontaan ci lool nag. Lépp luñ ci def rek dañ koy xeeb, parce que duñ def ba dab sëñ bi. Kon nag luñ ci def rek xeeb nañ ko. Waaw, sant Yàlla rek, di ñaan ñun ñi fi nekk ñëpp, Yàlla sëñ bi faj suñu aajo. Waaw kay, ci barke weeru koor wu tedd tombe 20 fan yi tey.
Waaw sama gaay, kon yéen a ko gisandoor. Tey nag wax ñu ngi woon ànd ak yéen fii ci London Corner, ñëw seeti waa daayira ndogu yi. Yaakaar naa ne gis ngeen fi ay affaire yu doy waar, affaire yu yéeme, affaire yu jéggi dayo sax. Ay xéwal yu bëri nañ, berndeel yi macha Allah. Xam naa dañ leen di jox dig daje rek ci beneen yoon, ci beneen anam, beneen affaire. Waa Top Level Production nag nii la ñuy dëkk di def ak yéen, du ñu tàyyi di ànd ak yéen. Lépp loo leen soxla, chaque jour dañ ci ànd ak yéen, di leen indil ay affaire yu doy waar. Tey nag liñ fi fekk yéem nañu, macha Allah, kontaan nañ, xéwal yi bëri nañ, lekk nañ ba suñu biir yëpp fees. Gis nañ gaay yi nu ñuy def, génn ci biti, joxe ndogu yeeg yooyu noonu, kontaan nañ torop. Yal na leen Yàlla defal jàmm, lépp lu ñuy bëgg, lépp lu ñuy ut, yal na leen ko suñu borom defal, yal na leen suñu borom teg loxo ba lu ñu mën ren, déwén ñu mën lu ko ëpp. Xam naa nag dañ leen di jox dig daje ci beneen yoon, ci beneen anam. Kontaan nañ torop.